Ak Fafa Cissé, loolu démb la, jarta fàtte. Mu ñëw toog di liir. Cheikh Ahmed dama ko xam, Fafa Cissé, Mbombe Cissé, Ibo Cissé, aw ma rakk yu mel noonu. Léegi diggante bañ ko waxee loolu, Adamo lu sérieux ni bakkan, ndax jël na temps ne kii réer 6 ans, man Adamo musuma taal suma live xeexal ko, musuma cee wax. Ndax jël naa suma temps xam métit bi famille bi dund? Ndax jël naa suma temps xam dossier bi A ba Z? Ki ma wax ne Lissa Tine a ngi Mauritanie, ndax dëgg-dëgg vérifié na mu ngi Mauritanie ak fan la nekk? Defut loolu yëpp parce que respecté wul méttiti nit ñi, respecté wul ki dee, doom ji mu bàyyi, yërmande boobu amul ko. Moom li mu lijjanti mooy jox neen ko xaalis, jox neen ko information, da koy balancer ñendu ba mu nekk ko mu dem tëdd. Dama bëgg su Adamo di live ngeen dem ngeen déglu ji ko, mu wax leen nu restaurant bi tudd, ban quartier la nekk, ana photo bi, du ko mus a indi. Te seetlu leen Adamo ci moom, bés buy wax lu mu maîtriser wul, amu ci affaire, du yàgg ci live, day wax tuuti nit ñi ñëw, mu jëlu ko dem jouer ji di laaji gaynde ko fleur. Te buñ ko fayee muy xeex lu mu gëmul, wax ji du am xorom, day wax di sëgg ci téléphone bi di liir. Seetlu leen ko bu baax buy live ci mbiri Lissa Tine, xool leen langage corporel u Adamo ak yan argument lay teg seen loxo. Li ma lay wax nag yow Adamo mooy bul jaawale am ay vie ak mën a influencer nit ñi. Am na jamono koo yëkkati woon téléphone woo ko mu daw, léegi kenn faalewul. Kon intimidation bi nga doon intimider nit yi, man Cheikh Ahmed Cissé maa ñëw dakkal ko, wan nit ñi ne oh nit nga, da ngay live rek mu jeex. Nga jógee foofu, mbiru Malick ñëw, da nga foog ne am nga ci ndam parce que téléphone, mais nit ñi am nañu bët. Malick da doon jëflante ak yow, di wax ak yow, di la may nga enregistré ko pare teg ko. Nit ñi ñu ngi ci suuf di xool lu Malick dëng-dëng, lu Amina dëng-dëng, ñoom d'accorduñ ci loolu. Parce que am lu ngeen war a sekk, am lu ngeen war a sekk. Ñaareel ba ci kaw beti bi la nit ñu bari pare ci yow, parce que dana jox information, nga am information baaxul, ñëw wax ko nit ñi leen. Au lieu que nga nangu ne da nga juum, da nga fen, nga ñëwaat di defar sa bàyyi ma fay indi audio yi yàgg monté ko. Nga foog ne nit ñi xamuñ ko. Nit ñi xam neen A ba Z, dañoo amul lu ñuy perte parce que seen bëti ñoo ko moom. Boo taalee dina ñëw, mais seen xel yi nekkul seen tuun yi. Nit ñi maanaam TikTok bi li tax mu garaaw, yow da ngay taal sa live di seetaan, waaye ka lay seetaan moo la gën a jàng, moo la dàq dox. Ba pare kiy wax xelam 80% la, kiy déglu xelam 100% la, ndax xelam la lay dégloo ak sa kàddu. Nit ñi xam ne da nga fen ci biti, waaye ni nga defaraatee fen da nga yàq deru bàyyi, waaye loolu du dëgg. Soo seetloo keroog ba tey amatoo influence, te léegi sooy wax da ngay waat rek. Te Adamo ne Adamo mu ngi lay woo sax doole ji yëpp a wàññi ko. Pour defar loolu leneen nga soxla lu mooy lu sensible, lu mel ni mbirum Lissa Tine, nga war a toog naan deewut ak mu nga Mauritanie. Fan ci Mauritanie Adamo? Lan mooy numéro? Ban tur la fa? Restaurant nu mu la fa ñëw? Information bala nga war a leer. Aliou Thiaw, maa ngi gis sa appel, may ma ma expliquer lu may expliquer, su ma paree dina la woo. Wax leen Aliou Thiaw ne man gis naa ko, maa munta wuyu li may expliquer live, ma damay communiquer di def seen xel yi pour ngeen comprendre. Adamo, business ci TikTok bi ñëpp xam ne nu muy demee, mais ngir Yàlla bu mu dem ci nit ku dee, bu mu dem ci ku réer. Bu mu dem ci yaay bu tàqalikoo ak doomam pendant 6 ans, bu mu dem foofu. Wallahi al azim, barke Cheikhu Tidiane mi ñu bokk, lu mu la yàqalu du la ko defaral. Bi ma gisee sa vidéo rek laa liir.
Te mën naa wax sa life bi nu muy demee yépp. Mais bum la ko jaral. Gis nga, ndaanaan mooy kii daanu. Soo daanoo, taxawal ne dama daanu, la vie continue, àdduna du fa yem. Léegi beneen bi, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Police ñu ne fi ñu mujj a gisee téléphone Lissa Tine tàkk mooy biir Modou Yade. Li leen di wan ne xale bu bi nekkul Mauritanie. Xanaa suy dem Mauritanie dina téye téléphone am, xam ci xam lan la fay def. Loolu war na. Téléphone bi fii la fayee. Lan moo ko jëlee Mauritanie? Ci kan la wàcc? Nan la intégré Mauritanie? Yéen tamit xoolal, man su ma nekkee ci mbir, bu ngeen ci duggee di wax, da ngeen may war a sóoraale bu baax. Ku dul xalaat suma analyse, lu la neex waxal. Man su ma nekkee ci mbir, bu ngeen ci waree wax, da ngeen naan hé, sëriñu nante baa ngi toog. Lu ñuy def na mët, parce que bu matul, pax yuñ bàyyi yëpp bu ñëwee toog, ñëpp dinañ xam ne lii du dëgg, lii mooy dëgg. Ndax xam-xam baax na lool, waaye xàmmee da koo raw. Te man Yàlla daf ma may ràññetle. Lu weex damay xam ne dafa weex te tàll moo ci topp. Lu ñuul damay xam ne dafa ñuul te kukk moo ci topp. Nan la Lisa mun a bàyyee téléphone am ci Modou? Musul dem Mauritanie ci àddinaam, xamul kenn Mauritanie ci àddinaam, bàyyi doomam, bàyyi ndeyam ak baayam, bàyyi familem, musut leen a woo ci àddina. Ñu taf photo ay Lissa Tine ci àddina yépp, musuñoo wax ne mu ngi Mauritanie. Cheikh Ahmed Cissé live rek, Adamo live kat ñëw ne am na ko ko contact ne mu nga Mauritanie, pour dévier attention nit ñi ci ne noo def leen ndànk, Modou reyu ko, deewut, mu ngi Mauritanie, pour ñu utaat temps ci justice ne dégg neen rumeur ne mu ngi Mauritanie. Su ko defee mbokk yi xam ne ne amatuñ 6 ans ku ko seet sa doom. Sëriñ si bu ñu jëlee seen wàll, sarax yi jël seen wàll, paas yi jël seen wàll, neex la yu ndaw yi ci suuf jël seen wàll, dootoo dese dara. War Mauritanie di seet. Te dama bëgg ngeen xam ne jaaduwul, du dëgg. May ma tuuti Aliou, may xaaral. Jaaduwul, du dëgg. Fi ñu mujj a gisee téléphone xale bu jigéen bi mooy kër Modou Yade. Fa leen mujj a gisee téléphone xale bu jigéen. Léegi bi muy dem Mauritanie, xanaa dina am adresse nit. Ci kan la jëm? Gis nga biir boo ko biiroon sax dem ba Mauritanie wasin ko fa, sànni fa doom ji, dinañ la mën a topp ba xam kan mooy yaay. Waxuma la ak magam jëmm. Ak ban raison mooy dal xale bu jigéen bi ba mën a nekk Mauritanie ba am restaurant, bàyyi doom ji mu jur ak yaay ji ko jur? Su fekkoon mbokkam yee ko tooñ, ñu ne den ko toroxal ba mu daw mbokk yi, ça dinaa comprendre. Bu fekkoon dafa tukki bitim réew yàgg fa, ñu ne dafa dem ba fàtte mbokk yi, ça dinaa comprendre. Mais xale bu war a dem jàngi tubaatul, bàyyi njàngam mi, bàyyi doomam ak yaayam ak mbokkam yi nekk Mauritanie gi, mësta woote, ñu koy wër 6 ans, mu toog di xoole. Wala boog wax leen ma ne ma Lissa Tine amul TikTok, connecté wul. Moom daal Mauritanie la dem, changé turam, changé santam, amaat beneen vie. Man bañuma fen, waaye soo may fen, respecté ma, respecté na man damaa am xel. Nga fen ma fen boo xam ne sax c'est un peu compliqué, ma ciy douter, mais fen boo xam ne boo ne ah, ma ne hmm. Man bañuma fen de, mais da ngay harmoniser fen yi, def ci koora bër, xam nga, diw ko ba fen yi neex, nga tegal ma ko. Mu ngi mel ni kooku mu ne jabaram daf ko ne dibi, mu ne ko dibi rek, dibi ñëw. Kooku au moins harmoniser na fen yi. Jabar jee bëgg dibi, mu ne ko dibi rek, dibi bi ñëw. Xam nga kooku Njaay Dragon nee na moom gisu ko, dégg ko, waaye li mu dégg muy ñëw, loolu dragon la. Maanaam mun a Xam nga loolu, kooku au moins fenam yi harmonisé na ko, harmonisé na fen yi. Naaru Karma harmonisé na fen yi. Babacar ñëw, xam nga kii de, mais après la ñu xam ne ndekete bàyyi gon la ci sotti. Man bañu ma fen, mais harmonisel sa fen. Mais Lisa ngi Mauritanie, fa la am restaurant, te téléphone Lisa ñu ngi ko mujj gisee kër Modou Yàgg. Fan la Lisa jógee ba fay téléphone am yi tàkkul? Au moins maanaam bañuñ fen, ñun nandite leen, mais da ngeen ci mayonnaise, def ci beurre, toj ci tuuti xorom mu saf, ngeen ñu xam ne respecté ngeen ñu quoi. Waaw, ñu xam ne yéen jox ngeen ñu cër. Li ngeen ñuy duul nii, den soxla suñ xel yi xalaat pour xam ne duul la. Mais mel ni Mafal mën a fen, mën a duul. Yow yaa porte plainte, yaa génnaat, yaa wax perte plainte na génn na waat. Yow mën a dul ba bëgg a dee, amoo fit jaar suma tur. Mafal, fenkat nga. Bàyyil arnaque, fayal sa bor yi, bàyyil carte crédit yi ngay diil nit ñi ak bagage sénégalais yi ngay jël di ko jaay, seen information yi ngay jaay, sa yëfi bandi, sa crypto monnaie yi nga nekk, fen la ba ko. Tappalekat nga, sàcckat nga, doo waxkati dëgg, dangaa foo. Man dama lay tudd ba suba, dara nga mënul ci man. Duulkati ndaanaan mi, mbarakata bi mën a duul rok su nga nopp, waaye doo musa mos. Yow man du ma sol, waaye yow doo mos. Aliou, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, Cheikh Ahmed.
Maa ngi leen nuyu di la ziare. Aliou, yow gis naa sa appel. Nit ñi ñu ne yaay chauffeur bi, est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, loolu dëgg la, man maa nekkoon chauffeur bi.
Bismillah, lan nga xam ci mbir mi wala loo ciy wax?
Cheikh Ahmed Cissé, mën naa ne mbir mi daaw jéeg laa ci mujjee def benn vidéo, mën a teewlu. Vidéo boobu ma defoon li ma Babacar Touré.
Moom it fenkat la, waaye ci cas bi moom fonk naa ko ci.
Vidéo bi ma defoon, yaakaar naa ne mënatuma wax lu ko ci ëpp. Te ñu bëri bàyyi doon déglu bi YouTube laa seetaan sa live bi. Maa ngi doon déglu nga chauffeur bi kii ak kii, mais xëy na comprendre ko, parce que lu waay comprendre xëy na nañu ko expliquer rek lay mën a waxee. Waaye man lépp li may wax dama ciy xool sama aqulay taala. Ndax man képp may dee sama bàmmeel. Du damay critiquer Modou Yane, du damay faral Lisa Tine. Dëgg Yàlla moo ko moom. Te kenn ku ne bu ñu lay boo faatoo dañ lay ber yow kese ak sa bàmmeel. Loo wax wala loo def lu nekk dëgg, suñu borom moo la ko gën a xam. Kon mbir mi du ma ci wax lu dul dëgg. Cheikh Ahmed.
Waaw.
Man chauffeur la.
Dëgg la.
Damaa nekk ci garage su Touba Toul yëpp Dakar. Am na oto Njaga Njaay bu mag bu yëpp, am na oto bu ndaw bu yëpp. Lisa moo dox ba ci garage bi ne Dakar la jëm. Ñu ne ko ñaari oto yëpp de Dakar ngay jëm. Lisa ne oto bu mag bi day yeex. Ñu ne ah, donc oto bu mag am.
Sa biir bi bari na de, sëñ bi, soo wàññee bruit bi tuuti rek, am na bruit bi booy def foofu.
Casque laa yor daa mel ni.
Waaw, casque bi mooy def bruit bi, da nga koy bàyyi xel.
Waaw.
Wala nga teg ko rek, waaw.
Waaw, xam nga. Yaa ngi may dégg?
Xaaral, xaaral Aliou, may ma tuuti. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, kii ngeen di déglu nii mu ngi tudd Aliou Thiaw. Sëfoor la boo xam ne moom moo mujjee yëpp Lissa Tine, jëlee ko fam ko jëlee, yóbbu ko Dakar ca fam ko yóbbu. Mooy wax ak ñun, mooy expliquer nan la gisee Lisa, moom lan mooy liggéeyam, fan la ko jëlee, nan la ko jëlee, nan leen ko fayee ak fan la ko yóbbu. Bu paree ci loolu, ci deuxième phase bi mu wan ñu bi Lisa réeré ba léegi ban effort la ci def. Bismillah.
Cheikh Ahmed. Bi ñu nekkee ci garage bi, ñu wax ko ñaari oto yëpp mooy yëpp. Lisa Tine moom moo waxal boppam ne dafa yàkkamti. Ñu ne ko ah, comme da ngaa yàkkamti day wax dëgg, ñaari oto yi moo fi nekk, mais am nañ yaakaar ne oto bu ndaw bi mooy njëkk a fees. Mu ñëw jël place ci oto bu ndaw bi, mu jàpp place. Ñu toog tuuti, fekk moom moo nekk premier client. Ñu toog tuuti, mu wàccaat sac à dos la boot bu ndaw nii. Mu teg sac bi ci place bi, wàcc ci suuf, ñëw fekk ma fi ma taxaw ci ginnaaw oto bi. Mu ne ma: man de Dakar laa bëgg a dem, mais damaa bëgg a ñëwaat ndax damay jàngi suba. Ñu ne ko ah, oto bi de li muy yeb bariwul, kon de di nga patienté tuuti. Mu demaat toog. Bi mu toogaatee toog toog toog, Da deful 5 minutes mu dellusiwaat ci man, ne ma: "Aliou, man su ma bëggee louer oto bi pour yóbbu la, nga yóbbu ma Dakar, ñaata laa lay fay?" Ma ne ko: "Aller retour wala aller?" Mu ne ma: "Xaaral ma woo ki may fayal ba xam dina ma mën a defal aller retour." Ma ne ko: "Woo ko." Mu woo waa ji ci téléphone am, moom Lisa daa di ma ko paas. Bi ma koy paas, man ki may paas xaw ma kan la, wax dëggu si Yàlla. Ma jël ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ma: "Maa fi, yaa si jàmm?" Mu ne ma: "Maa si jàmm." Mu ne ma: "Xale bu jigéen boobu laa bëgg nga indil ma Dakar." Même question bi ma posé Lisa laa ko question posé. Ma ne ko: "Aller retour wala aller?" Mu ne ma: "Aller kese." De fait, comme man ci transport laa yëngu te sama intérêt mooy oto yóbbu ko Dakar, indiwaat ko, maa ngi xool lu gën a nekk, lu gën a sakkan ci man. Ma ne ko: "Waaw, moom kii nee na moom day jàngi suba, te ko defal aller retour." Mu ne ma: "Non, non, aller rek." Ma ne ko: "Ba tey d'accord, mën nañ ci wax." Ñu waxaale ba juboo ci 20 000 francs. Lisa yéeg, ma taal oto bi, ñu départ, ma jaar ci péage bi. Bi ñuy dem, au cours de route, Lisa waxut ak man, waxtaanunu. Moom ci ban ginnaaw bi la tëdd di wuyu téléphone. Maa ngi koy gis nii ci rétroviseur bi muy wuyu téléphone, mais li muy wax, Yàlla xam na ne wax dëgg dëggu dégguma ko, dégguma li muy wax. Bi ñu ñëwee ba jub gisee Zac Mbao bi, mooy Sédima. Xam nga gise bi, boo ko génnee rek, même pas 200 mètres, da ngay egsi ci rond point Sédima. Ci laa wax ak moom, ma ne ko: "Soxna si." Mu ne ah. Ma ne ko: "Woo ko, parce que bëgguma ñu dem foofu mu ñuy tardel." Mu ne ma: "D'accord." Daa di woote téléphone. Bi mu wootee téléphone coupé. Ma ne ko: "Jot nga ko?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Mbaa muy foofu?" Mu ne ma: "Non, mu ngi taxaw ci moom Lisa." Mu ne ma: "Non, mu ngi taxaw ci rond point bi diñu xaar." Yaakaar naa ne diggante gise bi, waa Sénégal xam nañu gise Sédima ak rond point bi ni mu toll ci oto bu ndaw.
Mooy sortie neuf.
Mooy sortie neuf, waaw, defe naa sortie neuf la.
Waaw, yàgg naa faa doxaane, sortie neuf bi la.
Xam nga sorewul.
Sorewul, waaw.
Ma fay rek def premier, même pas troisième rek nga egsi ci rond point bi. Bi ñu egsee ci rond point bi, ma taxaw droite ba jekk.
Loolu ban heure la woon? Ban heure la woon?
Booy xool 18 heures, 18 heures et demi yooyu.
Ok.
18 heures, 18 heures et demi. Heure boobu la.
Continue.
Mu wàccee, comme xaw ma waa ji moom bu wàccee dina ko xam xëj na. Bi mu wàccee, xool, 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 ne ma: "Gisuma ko fii de." Ma ne ko: "Ah, gisoo ko?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Xool bu baax, comme yow yaa ko xamee." Ñu séentu séentu, mu ne gisuma ko. Ma ne ko: "Woo ko. Yow woo nga ko léegi, mu ne mu ngi taxaw fii. Kon fan la war a mën a déplacer? Xëj na dafa dugg ci boutique, waaye xëj na mën naa ñàkk sori, lambaat ko ba xam." Mu woowaat ko téléphone, mu jot ko. Mu ne ko: "Egsi nañ de." Mu ne ko moom, mu ne ko: "Ñun fii la, foofu laa nekkoon léegi, mais damaa bougé." Oh, ma ne ko: "Léegi daa bougé?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Kan moo may fay?" Yaa may dégg?
Bu baax.
Bi ma ko ne kan moo may fay, mu daal ne: "Ah, moom mu dem moo may fay, nee na dafa bougé waaye soriwul." Ma ne ko: "Bul coupé, jox ma ko téléphone." Ci téléphone Lisa lay woote ba léegi de. Ma jël téléphone bi, ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Yow, maa ngi taxaw fii de di la xaar. Ki nga waxoon arrivé payé yaa koy fayal, egsi nañ." Mu ne: "Donc foofu laa nekkoon léegi, mais dama bougé sànq, soriwuma quoi." Ma ne ko: "Léegi ku may fay sama xaalis?" Mu ne ma: "Am na benn kenkaari bu nekk foofu noonu, sama xarit la. Soo demee jox ma ko téléphone." Ma jéggi, coupé wu ma de, ma ne Lisa: "Kenkaari mu ngi ne." Ma jéggi télé bi, jël téléphone Lisa, jox ko waa ji, ne ko: "Grand, na nga def?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Yaa ngi si jàmm?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Am na benn grand bu lay woote." Ma jox ko téléphone, mu wuyu. Daa ne: "Ah Modou, na nga def? Ça va, yaa ngi si jàmm? Naka affaire yi, ça va?" Mu ne ah. Mu ne ko xam naa mu wax ko ne joxal ma chauffeur boobu 20 000. Waa ji delloo ma téléphone bi, ne nee na ma jox la 20 000. Ma jël, mu jékkati 20 000 jox ma, delloo ma téléphone bi, ne ma coupé wul. Ma ne ko: "Allo?" Mu ne ma: "Allo." Mu ne ma: "Jox na la?" Ma ne ko: "Jox na ma." Ma jéggi tëli bi, fekkaat Lisa ci buntu oto bi mu taxaw. Ma ne ko: "Fay na ma ba pare, am sa téléphone." Yaa may dégg? Fi Lisa jëlee téléphone bi di wax di wax moom, man ci laa bëgg a départ. Borom kenkaari bi moo jéggiwaat tali bi, ne ma: "Ça va grand, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Ana ki ngay di?" Ma ne ko: "Mu ngi nii." Mu yëkkati caabi, man maa ko teg sama bët, ne ko: "Am, Moodu nee na nga xaar ko kër ga." Lisa jël caabi ji, ma yéeg ci oto bi. Lisa ne may taxawal, ma tax mu ne ma: Jox ma sa numéro téléphone. Ma ne ko sama numéro, mu ne ma sa oto bi neex na ma trop, des fois sama xarit yi, élèves yi ñuy dem fenn, vraiment bu ñuy demati ñu woo la. Ma jël sama numéro jox ko. Comme jëluma numéro Lisa bi, ma avancé Sédima, xam nga booy dem Rufisque da nga yéeg pont bi wàcc. Dama yéeg pont bi wàcc pour jëli route nationale ba rek, sama téléphone sonné. Ma wàcc, ma jeexal pont bi droité. Comme jëluma numéro, du ma xam kan moom mooy man, ndax man maa ko joxoon sama numéro. Mu ne ma sëñ bi naa def, ma ne ko ça va. Mu ne yaa ma wàcc fi léegi? Ma ne ko bien sûr. Mu ne ma ok, numéro bi laa doon xool, ma coupé. Ci lii laa mos a déggante ak Lisa téléphone. Ñaareel bi, Cheikh Ahmed, gis nga bi ñu egsee ci gisee Sedima bi.
Sortie neuve.
Fi ñu ko sortie neuve bi, bi ñu egsee, ma ne ko woo ko, mu woo ko. Ak fi ñu egsee ñu woo ko, mu ne dama génn. Loolu waxoon naa ko sama vidéo bale, dina waat ci vidéo bi. Kenn ku ne yaa moom sa ngëm, kenn ku ne yaa moom sa xel. Man gëmuma, nekkuma foofu. Man personnellement boobu may fàttu, gëmuma loolu. Man li ma sib foofu mooy fi ñu ko woy, mu ne yéen rek lay xaar, même pas 3 secondes ma egg si, mu ne dama génn. Man sama xel dama yaakaar ne doon bañ ma gis ko, man xëj na doonoon bañ ma teg ko bët. Man loolu laa xalaat sama xel.
Non, non, yow bul analyser, waxal li nga xam rek ak li nga ci xam.
Loolu laa xam. Dégg nga, ñaareel bi mooy dafay am loo xamante ne nii man du sama wàll. Wàllu yoon ak wàllu léegi lii aw ma ci xam-xam. Transport laa doon def. Ñu bëri dañoo yaakaaroon ne maanaam waa ji def maa woo sama téléphone ne ma demal jëlali ma ko. Te waa ji bo Cheikh Ahmed, bo fii may waxe ak yow, musuma koo teg bët ci àdduna, musuma koo teg bët. Bu nu daje woon fii may waxe ak yow, du ma leen kii la. Or ko man gaaru ceer la ma fekk may yeb Dakar ci transport. Yaakaar naa ne transport léegi ma def ci, parce que 99 laa ni suñ joon yi tey.
Léegi xaaral, xaaral, bi nga déposé Lisa ba di génn di dem, mu woola na la dama doon xool numéro bi ndax dox na pour enregistrer ko.
Waaw.
Lan nga déggaat ci Lissa Tine?
Non, à part ça moom dégg, à part ça dama toog ay 2 ou 3 jours, ma dégg ñu naan dafa am xale bu jigéen bu réer, bu réer, bu réer. Boobu xaw ma sax kan la. Ma ñëwaat Bawol, may dégg ñu wax loolu, ma dégg ñu ne Lisa dafa réer, Lisa, Lisa. Ma ne Lisa, ñu ne ma ne ah, boobu sama xel njortul woon sax ne li Lisa kii ma yóbbuwoon Dakar la. Dégg nga, ma toog benn ngoon, benn papaam moom, papaay Lisa ci boppam ak benn rakkam ñu woo ma téléphone. Maa ngi toog boobu, maa ngi taxaw fii garage Toubatoul. Benn ma wuyu téléphone, sëñ bi na nga def? Mu ne ça va. Man xamee ma numéro papaam. Yaa ngi jàmm, kooku Aliou Diop? Ma ne ko waaw. Mais rakku papaam bi xam naa ko, benn boy bu ñuy wax Ibou Tidiane moo jël présenté wu ne ma Aliou, man la Ibou Tidiane. Ma ne ko ah Ibou, ça va? Mu ne ma kooku xam naa ko. Mu ne ma Lisa dañu doon wax ne daa réer, ñu wax ne yow yaa ko yóbbu woon Dakar dimanche. Ma ne ko Lisa? Mu ne ma ne ko effectivement, xaw ma loolu de foo ko déggee, bu dee daa réer moom. Mu ne ma ne ko loolu de dégguma ko, dégg naa ñu ne am na ku réer rek, mais xaw ma ne Lisa la. Mais bu dee Lisa moom, mu ne ma ne ko dimanche maa ko yóbbu Dakar, dëgg la. Mu ne ma foo ko wàccee? Ma ne ko maa ngi ko wàccee rond point Sédima. Mu ne ma ah bon? Mu ne am na ku ñu ma passe téléphone, xaw ma homme de tenue la, xaw ma du homme de tenue, mais dafa présenté wu ne homme de tenue la. Sëñ bi na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma yow foo nekk? Ma ne ko maa ngi village. Mu ne ma ndax di nga ñëw Dakar tey? Ma ne ko incha Allah de, maa ngi yeb nii, bu oto bi feesee dinaa ñëw Dakar, mais nag xalaat naa guddee ay 21 heures yi wala dara dinaa ñëw. Yàlla dogal ma yeb fees, même pas 20h30 egsi naa Colobane. Oto bi ma yóbbu woon Lisa laa dawal ba si biir Colobane, côté gendarmerie Colobane. Ma taxaw foofu, ma woo leen ci numéro bi ñu woo, ñu ne ma ñu ngi fi. Ma leen maa ngi baa gaari côté tel. Papay Lisa ñëw ak Ibou Tidiane ak seen beneen mbokk, je crois, ñëw ba ci man. Na nga def? Maa ñu jàmm santé, laaj ma expliqué leen cas bi comme li ma leen expliqué. Ñu ne donc am na ku noonu boo egsee ñu woo ko. Ñoom ñu woo ko téléphone, daal di ma ko baas. Mu ne ma grand, na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma yow yaa indi woon Lisa? Expliqué. Ma ne ko waaw. Mu ne ma donc lii wàllum yoon def cee am, il faut yoon di ngay fanaan ba suba. Ma ne ko ah loolu de mën na nekk, mais oto jaambur laa yore, dañ may laaj versement. Mu ne ma ne ko fu ma fanaan fii du ma arrangé, mais comme wàllum yoon la. Mu ne ma ne ko gar amul problème, dinaa fanaan.
Mu ne ma, ma ne ko baax na. Mu ne ma ne ko ma fanaane ba nu may def? Mu ne ma dañ leen di jël nga yóbbu ko ci kenkaayari bi nga xamante ne nii moom moo la joxoon caabi ji ak xaalis bi. Ma ne ko loolu du problème. Ñu fanaan, ñoom maa leen yee ne leen nan leen dem rond point Sédima. Ñu yéeg, ma taalaat sama oto dem ba ci rond point Sédima, ma droite ba jëkk dem ba ci borom kenkaayari. Ma ne leen bu leen wàcc, bàyyi leen ma dem wax waa ji ndax dina reconnaître loolu la wala du ko reconnaître. Ñu toog ci oto bi, ma ñëw nuyu grand bi, na nga def? Mu ne ma ça va. Ma ne ko yaa ngi si jàmm? Mu ne ma maa ngi si jàmm. Ma ne ko grand, dimanche passé, mu ne ah, ma ne ko indi naa fi benn xale bu jigéen, nga yëkkati 20 000 jox ma, ma jéggi tali bi, nga fekkaat ma fa jox ma caabi, jox ko caabi ne ko Modou nee na nga xaar ko dëgg kër ga. Mu ne ma non, du fii, da nga jaawale, dimanche kenkaari bi tijjiwul. Ma ne ko si, tijji na. Mu ne ma ne ko grand, fii yëpp benn kenkaari boobu moo fa boobu rond-point Sédima melul ne animé wul comme xumbewul ne barewul ne kër. Ma ne ko fii la. Mu ne ma daal di tourné dem sama oto ne leen, mu ne ma leen bi ngeen di ñëw am na lu leen waxoon, bu ngeen demee bu ngeen ko waxee bu d'accord ngeen wax ñu, bu d'accord ngeen wax lu. Rakku papa ji woote téléphone ne ko kii de wax nañ ko waaye d'accordul. Ñu woote waat, ñu ne nu dem leen brigade Kër Massar. Ma taal oto bi ñu dem brigade Kër Massar, ñu dem nuyoo, présenté wu, salaamaaleykum, na ngeen def. Ñu fekk ñu laajte commandant, ñu ne dafa génn, mais ki topp si commandant bi mu ngi fi. Mu laaj ñu luy seen soxla, ñu expliqué ko lépp. Mu ne ban côté la? Ñu ne ko côté Sédima. Mu ne foofu zone Jaxaay la, donc da ngeen di dem police Jaxaay. Ñu ne ko d'accord. Ma taal oto bi ñu tourné waat, ñu dem ba police Jaxaay, ñu dugg. Bi ñu duggee, ki monté garde, luy seen soxla, ñu expliqué ko ne ko ñun dafa am suñu bon mbokk bu réer, expliqué ko ni mais kii moo nekkoon chauffeur, moo ko jëlee woon dëkk ba indi ko fii. Waa ji daal di jël téléphone am, xam woo commissaire bi ci biir, expliqué ko ko. Automatiquement rek commissaire bi def ne teel leen ma chauffeur bi. Waa ji ne ma wiiril, ma wiiri ñëw, mu ne ma toogal nii, ma toog. Mu ne commissaire daa am ku muy waxtaan si biir, mais après da nga dugg si biir. Ma ne ko waaw. Ñoom ñu ñi ma àndal, ñoom ñu ngi toog ne ay mbokk ñoom Lisa ñu ngi toog ne si biti. Ma toog xaar, ma toog, commissaire bi kii si mu dugg naa ne indi leen ma chauffeur, ma ñëw. Bi ma ñëwee toog bureau, man ak moom ak Yàlla suñu borom, mu tëj bunt bi, ma toog. Mu ne ma ça va, na nga def? Mu ne ma yow yaa jëlee woon Lisa Tine dëkk ba indi ko fi? Ma ne ko bien sûr. Mu ne ma foo ko jëlee? Ma ne ko garage Touba Toul. Il paraît commissaire bi li mu def foofu dama ciy ànd, parce que bu déggee wax rek te comprendre tul, donc man maay premier suspect bu jël Lisa indi ko. Mais commissaire bi dafa yaakaaroon ne man damaa xamante ak Modou Yade, Modou Yade woo ma ci sama téléphone pour ma dem jël Lisa seen dëkk indi ko Dakar. Ma ne ko non. Lisa gaaru ceer la ma fekk may yeb di wut ay client par benn. Mu jël engagement luye ma, woo ki koy fayal, mu waxtaan ak moom ba ñu d'accord, mu ma indi ko. Mais xaw ma waa ji bu fi ma yow xaw ma ko. Commissaire daal di jëli borom kenkaayri bi indi ko, moom itam mu dugal ko, entendre ko. La mu ko entendre nag man xaw ma ko, li ma wax rek laa xam. Après bi ñu génnee ci biti la ne ma xamee nga kii? Ma ne ko bien sûr. Ndeke man bi ma demee ci borom kenkaayri bi, bi ñu demee ne ko yow yaa muy fayoon, mu ne déedéet, ñaar la ñu, mag la ak rak. Mais mag ji nekk ku dëggu, man rak ji laa fa fekk te mag ji moo ma fayoon, mais ñoo niroo. Bi mag ji ñëwee dafa présenté wu ne fii la sama kenkaayri la. Chauffeur bi bien sûr maa ko fay 20 000 francs, yëkkati caabi jox Lisa te Moodu moo ma ko sant. Loolu borom kenkaayri bi wax na ko. Mag ji rak ji dafa miiru noonu, man fekkuma foon rak ji, mag ji laa fa fekkoon mu jox ma, mais kooku dafa assumé foofu ne moom moo def loolu. Commissaire ne ma demal ñibbi, demal ñibbi, ma dem ñibbi. Nii la affaire bi demee.
Ok, ñaari question laa la bëgg a laaj.
Na ñëw.
Benn bi, actuellement fan nga nekk nii yow?
Actuellement man nekkuma Dakar, dama génn parce que transport laay def, dama génn, maa ngi xaw ma sori tuuti.
Yaa ngi Mauritanie?
Non, Mauritanie gat Mauritanie man ay mbokk yi ñoom Lisa ma neexee gis leen léegi fi ma nekk ak ñoom.
Non, xam naa loolu, damay laaj rek fan nga nekk.
Non, maa ngi Bawol nii.
Ok, léegi ndax mën naa xam raison bi tax bi nga xamee ne Lisa réer na, nga ànd ak ay nit di dem ci kala joxoon paas te yow xamuloo leen, sa yoon nekkul ci ñoom, Yow nga wax ne bu ñu wàcc, yow nga dem wax ak waa ji. Lan lu taxoon nga bañ gaay wàcc?
Xam nga li taxoon ma gaay wàcc? Dama doon bañ comme affaire bi mbirum yoon mënu ko sabal, dama doon bañ ñooñu ñëw foofu mu jéem a daw. Man maa leen ne dinaa poser waa ji question, buñ jéem a riposter ñu ñëw, ñu ñëw. Man maa leen wax loolu. Bi mu riposté itam, comme yoon moo nu waxoon bu ngeen demee bu ngeen ko waxee bu nangoo baax na, bu bañee woo leen ma. Ma ñëw ni Ibu, am na koo xamante ni bi mu ñuy ñëw nee ngeen wax ngeen ne nee na leen bu ngeen ko waxee bu d'accord wax leen ma, bu bañee wax leen ma. Waa ji bañ na, woo leen ko. Bi ñu woo kooku nag ci la ñuy yebal fële brigade Kër Massar, parce que ragaloon naa ñëw wax waa ji rek ñëw ci waa ji ñun ñëpp ñu ñëwandoo noonu muy jéem a daw. Man loolu laa jëloon xalaat.
Ok, waaye man su ma la waxee suma xalaat di ma ko nangul.
Waaw, waxal ma dégg.
Koo xamut xamuloo la. Fay la la jox, du yow yaay bañ wala yaay nangu. Yow li la war rek mooy ànd ak famille bi, laaj la nga war a laaj, pare ci. Su si defee su bañee suñ xeexee loolu yow du sa engagement. Mais le fait que ngeen ànd dem ba foofu, yow nga jëlal sa bopp responsabilité ne xaar leen man ma def nangam, yaa initiel sa bopp loolu. Man loolu d'accord, su suma xalaat la nag, suma xalaat la. Man loolu d'accord ma ci. Waaw, côté boobu rek laa d'accord.
Waaw, fi mu toll nii may ak yow. Bir na ma ne wóor na ma wóoral Yàlla bu dul vidéo. Waa ji bu ma gisoon suba du ma xamee, man du ma ko xamee.
Si.
Te waa ji xam nga lan laa doon xalaat. Li tax ma def loolu, dama doon xalaat waa ji jéem a daw. Parce que man dama yaakaaroon ne waa ji ak ki ko joxeloo xaalis bi ñoom dañoo xamante teg complice yi. Man loolu laa yaakaaroon ak ma yaakaar ne bu ñu ñëwee dina daw. Moo taxoon ma bëgg ko piéger pour waa ji bañ a daw.
Ok.
Mais man booba ba léegi nii gaan bi tasewaat nañ fi tase na après tase nañu police Jaxaay. Police tase nañu police Jaxaay. Pourtant bi ñu ma njëkkee woon rak ji commissaire bi ma nee xamee nga kii rak ji xamee ma ko ba mag ji ñëwee laa ko xaw a xamee ci jour boobu noonu, ci même jour ci lendemain bi ñu xëyee dem foofu noonu. Après ñoom ñoo ma xamal ne sax ñoom ñoo ma xamal ne ñoom famille Lisa ñoom ñoo ma xamal ne ci ñoom laa déggee ñu ne waa ji seen secteur boobu sax la dëkk. Ñoom ci ñoom laa déggee ñu ne seen secteur boobu la waaye mosuma xam sax fu mu dëkk. Ci ñoom laa dégg ñu ne côté boobu la dëkk, ñoom ñu sore ñooy dëkk.
Ok, man xaw ma lan la luwaa xalaat. Mais suma diggante ak Yàlla, sa wax, vidéo ya ma déglu woon, dégg la ak wax ji nga wax fi dara wutewu ci. Maanaam dama gis benn cohérent ci sa wax. Te it la fait que xamoo góor bi, xamoo Lisa, da ngay liggéey sa liggéey, ñu jël la, am nga droit dawal yóbbu fu la neex. Mais
Gis nga Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed. Gis nga cas bi li bu ngi Cheikh Ahmed. Fi gis nga fi mu ma toll. Lisa mu ngi papaam yaayam metti na ko. Waaye Cheikh Ahmed, cas bi naqar bi ma ci am. Man bu fekkonte ne Lisa bu nee nañ ma mu nga asamaan, boo naawee tey jëli ko asamaan, yaakaar naa dinaa ne jéem leen maa montel ay dunk. Borom allo.
Waaw, maa ngi lay dégg. Nga ne yaakaar ne dina leen montal ay du.
Waaw, bu ñu man bu ma xamoon ne tey jii nii mu ngi asamaan. Suñu borom ma ñaan ndimbal Yàlla montel ma ay laaf ma jëli ko tey, Lisa du fanaan fu dul ci ay waajuram. Ndax Cheikh Ahmed, oto boobu noonu, est-ce que xam nga lan moo tax borom jaay ko? Mos na ma toog suñu buntu kër, ay xale rom foofu yu dëkk Rémaaw, ñu ne oto bi moo yóbboon Lisa. Maa ngi toog suñu buntu kër. Affaire bi métti ma métti ma métti ma. Oto bi biñ koy jaay, borom mu ngi ko jëndee 3 millions 200. Oto bi ñu koy jaay 2 millions 500 laa ko jaayee. Ndax bëggatuma gis oto bi ndax Lisa ni mu ci réer. Xoolal ñaata la si lañ ci perte. Ma am ci naqaru xol ba ca sunu kanam borom. Te lii Cheikh Ahmed, maa ngi ñaan ci daraja Seydina Muhammad, ci mag ak sunu borom. Lii képp ku ci def naka sudul noonu, yal na la Yàlla toroxal addina, toroxal la alaxira. Képp ku ci def naka sudul noonu, yal na la saa borom toroxal addina, ñëpp gis ko, alaxira ñëpp dem ajana, nga dem sawara. Ndax lii am naa ci naqaru xol méttit woo xam ne nii man bu ma gisee ba Ibrahima damay bëgg a xar suuf si Papa Elisa.
Mu Moom foog naa liñ ko doon doyee jeex na. Aliou Thiaw la. Tey laa ko door a dégg. Duma juge, duma avocat, waaye suma xalaat nag maa ko moom te dama libre. Li ma xalaat ci moom mooy nit ku dëggu la. Li ma xalaat ci moom mooy waxam yi ma déglu, déglu naa ñeenti vidéo, wax ju cohérent la am. La mu wax Kéwoulo la wax ci yeneen site, loolu la wax fii. Ok, fi mu setee mooy le fait que xamut Lisa, xamut Moodu Yàdd. Sëfoor la bu am permis, yor otoom di liggéey, jël neen ko, yóbbu na ko. Kon foofu seede la ci. Waaye dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Nit mën na ñàkk a def dara ba pare ci kanamu loi def na dara. Loolu mooy lan? Tey Joojo Mbay, borom jëbu rëy bi ci Mississippi, nekk jeegu ñi lamb yépp, muy seen kilifa, moom ak Suuna Mbay. Su ma lebee Joojo 1000 dollars, Joojo lebal ma ko, ñun ñaar rekk a toogoon waxtaan. Xam nga Joojo, man xam naa ne maa ko amel 1000 dollars, waaye ci kanami loi duma ko fay parce que amul trace, amul seede, si ñëwuñ ko. Ok, léegi moom safoor bi, suma gëm-gëm mooy deful dara, suma gëm-gëm mooy dafa innocent, maa moom suma gëm-gëm. Waaye ci loi, fa mu taqalee boppam mooy moom yoonam nekku ci. Benn safoor la, amul droit ñu ne ko kaay nga yóbbu ñu fan nga wàccee suñ doom, mu ne xaar leen ma fii, man ma dem wax ak moom. Ñu laaj ko, mu ne dama doon bañ lii, dama doon ragal nangam. Loolu ci kanamu loi du dëgg. Parce que moom amul droit def boppam médiateur, kenn falu ko ko. Te loolu enquête moo doon dem. Moom liñ ko soxla moom na kii laa ko indi, fii laa ko wàccee, lem loxoom, parce que du mbokki li sax, du mbokki Moodu Yàdd, xamut leen, chauffeur la. Mais dafa jéggi limitam. Le fait que mu dem ba jub leen ne taxaw leen xaar ma, man ma wax ak moom, loolu njuumteem la moom, parce que loolu du affaire am, du yoonam. Point bii rek mooy li ko ñuulal ci soow mi ci kanami loi. Encore une fois, jàngati loi laa def, boroom xel la bu jàngat. Waaye man Cheikh Ahmed, suma gëm-gëm mooy defu dara. Waaye bu police defoon liggéeyam, den ko naan lan moo tax? Parce que déglu leen, moom fa mu wàccee Lisa, fa leen gëj a gisee Lisa. Ñu ànd ak mbokk yi pour wan ko fan la yóbbu Lisa, mu dem ba jub ko ne taxaw leen xaar ma, ma dem wax. Léegi man su dee suma xalaat daf ne dafay dem dil ak moom na ko noo waxal ne du man, xaw ma la, ñëwaat ne noo waa ji nee na du moom. Loo ci mën? Non, mën na am noo nit ku baax la, séeréer la, dereti bawol bawol bi moo jug, mu bëggoon a def ndànk rek ne xaar leen pour bañ coow. Ku ko ko defloo?